حسني على من بفتح الغيب يهديني وأرتجي منه بشرى سورتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام أسف صدور القوم المؤمنين مغنيا النوم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaate sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba, qaadalaahu lahu maxtaara lahu. Ñu ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Basiiru Anta Ñang. Mbokk yi, duma dañ benn yoon ci di ñaanal Sëriñ Abdul Xuddoos Mbay, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye ñaanal naa jullit yépp fu nu mën a nekk ci kaw suuf, waaye di ñaanal bokki taalibe yépp, rawatina bokk yi nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi yittewoo émission bu am solo bii nga xam ni mooy ndénkaanu bis bi wala yóbbalu bis bi, mooy yóbbalu bis bi, te waxtu wu ne ñu koy yóbbuloo. Mbokk yi, ni ma leen ko waxe woon rek, ba tey ñu ngi ci ndénkaani Serigne Touba yu am solo yooyu nga xam ne tey jii nag ñu ngi toll ci sunu 58e numéro, mooy 58 numéro ci yóbbalu bis bi. Tey jii nag ñu fas yéene andi dénkaan bu am solo, Serigne Touba tënki ko lisaanuhu, waaye tey jii ñu dolli ci alxalbi. Kon bayit yi lisaanuhu la ko tënke, yi ci des alxalbu. Danañ ci ñëw lu nu ci waxtu may. Bi mu fii la tàmbalee: bismillahi rahmaani rahim. Allahuma ya rasidu salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi warsit bi jaayihi sallallahu taala alayhi wa sallama kulla man i'tana bi hazil abyat waj'al lahu laa alayhi lisaanuhu. Xam ngeen ni sëriñ bi, bi mu tuddee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bi sallallahu taala wa sallam, wax sunu Borom ni ko na nga julli te sëlmal ci sunu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rasid la ko wooye foofa, moom ak ay ñooñam ak ay saabaam, te nga jubal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ni sonn na jëm ci bayit yii. Mu ñaan nag daal di andi baat bu am solo, lisaanuhu, muy firi aw làmmañ. Lisaanuhu dafa andi laam gi, andi siin gi, andi alif gi, andi nuun gi, andi haa gi, muy lisaanuhu. Nii la ko indee: lillaahi tubtu min xiibatin wa kazib wa min namimatin bila tazabzubi. Sallim lisaanaka min alqabihi fi kulli cheyin tuxsabi rubuhi. Addim li wajhillaahi xawla alxayri wa bi lisaani laa tamin li dayri. Najjil ilaha bi tilaawati alkitaab wa dikri wajtanib jawaalib alitaab. Habli alladi nadama za wazi amal bihi falaaxan rabbi ma kulli amal. Su ko defee lisaanuhu jeex, mu ni amin ya rabbal alamin wa habli naasimi hazil abyaat wa kullu man qabilaha shafa al qalbi. Kon ñaari xasida yi ñoo ànd, ndax bi mu jeexee la indi xalbu. Kon dafa ñaan ni ko: yow suñu Borom, maa ngi tuub jëm ci suñu Borom lépp loo xam ni jëw la wala mu doon wax lu dul dëgg. Waaye ci li nga xamante ni maa ngi koy tuub mooy lépp lu jëm ci rambaaj wala loo xam ne day jax-jaxal xolub jullit. Daa ne ko na nga musal sama làmmañ ci lépp loo xam ne lu bon la, lépp loo xam ne nag day taxal làq aw yiw rek, loolee nee na nang ma ko jox. Nee na na nga sax ngir jëmmi sunu Borom subhaanahu wa taala ci wax lu baax, waaye nee na saw làmmañ bul ko jengal mukk jëme ko ci ay lor. Na nga deyaaleeg sa Borom ci jàng Alxuraanul Karim, na nga deyaaleeg sunu Borom ci di ko tudd, na nga deyaaleeg sunu Borom ci moytandiku lépp loo xam ni day waral ab coono ëllëg yowmal xiyaam. Daan na ko: yow sunu Borom, na nga may ñi nga xam ne ñoo way lii ak ñi nga xam ne ñooy jëfe jëf yooyu am noof laayib sunu Borom ak lépp loo xam ne yokkat nañ ko jëm sunu Borom. Daan ne yàlla na nga ko nangu, yow Borom mbindéef yi, te nga may ma ci way wii, ci bayit yii, Képp koo xam ne nangu na ko mooy sell xol. Daal di indiwaat alxalbu muy xol. Daal ne ashab anil xalbi riyaa ka xasad wal tusibil kibra li tuslihil jasad linna bi tawadduin wa adhibil ujba wa bi manaab wa bi mataabika aksifanal ujba. Qudlul ilaahi bil nasihati siwaak wa li rida rabbil baraaya qud hawaak. Lillaahi sir bi ahsanil aqaidi wassaayi wal ixlaasi bil fawaidi bil fikri fil xayri wa husni zanni tafuudu bin nuuri wa gayril manni. Amin ya rabbal alamin. Wa salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi abad. Daan ni asim na nga yóbbu, asim na nga demal, asim na nga dindi anil xal bi ci xol ba riyaa ak ngistal ka xasan nit ki ñaan. Waltu siba na nga demal alkibara rëy li tusliha ngeen nga yéwénal aljasada yaram wa. Liyet li na nga nooyal bi tawaddu ci toroxlu. Wasiban na nga yóbbu ujban ak aaw wa bi mataabik ak ci topp. Ak sifan na nga wiññi alxujuba la nga xamante ni mooy jikko ya, wala alxujba wala mooy li nga xam ne mooy ndéggital ci baatu ujbu, wala yi nga xamante ni mooy kiiraay yi dox sa diggante rek sa borom. Xut na nga wommat lil ilaahi ñeel sa borom bi nasiha ci laabire wa bi ridaa ak ci ngërëmul Yàlla. Rabbi yow sunu borom, xut na nga wommat xawaaka sa bànneex, na nga wommatal sama bànneex mu jëm sa ngërëm. Zér na nga dox jëm li laay ci Yàlla bi ahsanil aqaid ci gën ngaa rafetal ay pas-pas, wasan yi ak jëfe, wal ixlaas ak sellal bil fawaidi ci njariñ yi, bi fikri ci xalaat fil xayri ci aw yiw woos na sànni ak rafet njort. Tafuuzu kon da nga tuufoo, tafuuzu da nga texe bi nuuri ci ak leer wa xayru man ni ak ngën gi xéewal. Amin, Yàlla na nga nangu yaa rabbal alamin yow yi borom bi neef yi. Wasalli Yàlla na nga doori wëllu, wasallim Yàlla na nga julli, wasallim Yàlla na nga sëlmal ala sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad wa alihi ak ñoñom wa sahbi ak saabaam abadan faw.